Ñàkk ngor yu ci yenn nit ñi, ñàkk ngor yu ci yenn nit ñi. Dama gis ay daggit y a 3 jours, mais boobu taluma ko woon, maa ngi woon ci mbir politique bi fan yeeg yeneen. Ma gis Maam Waalo bi nga xamante ni tout le temps dañ ko doon gis ci TikTok bi, minute bu ne mu jooy, ba ci man mi yàgg na ma woo, may dugg live am, vous êtes tous témoins, bay jënd ci moom valeur ay 100 000 wala leneen pour taxawu ko. Dem naa ba ne nit ñi sax cagnotte ñu jàppale ko. Ñu gis fu mu jooyoon, Maam Ndiaye Savon da ko doon ñëw di ko wallu, di ko taxaw, ba Maam Ndiaye Savon daf ko doon ne: Maam Waalo, yow boo banquee rek nga ñëw te andi sa doom yi di jooy. Fii la ñu fekk ñun ñëpp, ndeysaan. Moo tax Maam Ndiaye Savon, lu ko waaye mën a waxal ci TikTok bi, lu ko waaye mënti diingat, dafa soof ak dafa bew ak dafa dof ak dafa lépp, xam ne nit gënu ko. Parce que maa ngi gis barki dem ci TikTok bi ay employés yu mu am yépp jëndal na leen ay xar. Loolu il faut être Mame Ndiaye Savon pour nga def ko. Ngay liggéey ak ay nit, tabaski jot nga jëndal leen ñoom ñëpp xar. Bu leen neexoon seen salaire rek la leen di jox. Mais Mame Ndiaye Savon won na yoon yeneen patron de service yeeg yeneen, parce que fu mu ne nii yéen a ngi may seetaan, am ñu si bëri seen jëkkër ñu ngi liggéey si benn boîte pendant des années, bu tabaski jotee wala leneen dañ leen di jox rek avance tabaski. Am na ñoo xam ne sax duñ jot avance tabaski. Mais Mame Ndiaye Savon ba mu liggéey leen nit avant sax muy jeex, calculer la leen ñoom ñëpp, mu may ku ne xar, def ko it ñeneen ay sénégalais. Te jigéen la de, te fu mu egg tey moo fa yóbbu boppam, kenn jàppalewu ko. Bés bu ne mokk amul kuy taxaw ci Sénégal ne Mame Ndiaye Savon maa ko promouvoir, amul. Moom moo promouvoir boppam, moom moo xeex, moo reyante. Boobu TikTok bi nee naa leen du ngeen gis ay jigéen toog di jaay di liggéey, mais exemple bi pour naa ne mun naa ne moom moo ko andi. Gëm boppam, won askan wi ci banlieue la juddoo, waaye juddoo ci banlieue signifie pas da nga war a am fulla, am fayda, am jom. Mu jàppale ñu bari nag, jarul may toog fii di ko cité. Yéen a ngi ci TikTok bi, ñu ngi ci TikTok bi, ñu si bari tey moo leen teg tànk, ñii moo leen taxaw, ñii tey bu ñu tëddul kaso mooma. Fii laay waxee de, lépp fii lañ fekk nag, bu kenn fàtte démb. Ma ne bu kenn fàtte démb, parfois gars yi naan nañu arrière cassette yi dafa am solo. Li may wax encore une fois, man ragaluma ko. Xam naa ni après ay yambar dañ jóge fale di saaga, mais man je m'en fous, parce que dëgg moo wex, kooko toxoñ rek day toxoñu. Ma ñëwaat ci Maam Waalo, ma gis ne jamono yooyu da ngay gis day jékki-jékki di victimiser wu, sama doom yi, sama doom yi, sama doom yi, nit ñi di ko yërëm. Boo ko laajee sa doom yi luñ def, dafay taxaw ne xaw ma luñ def. Mais bien sûr, nit ku ne Sénégal ku ñu jàpp sa doom, yow yaay boo demee commissariat wala nga dem brigade, ñi yore enquête bi dinañ ne sa doom lii lañ koy toppee. Leer na. Bépp sénégalais bu police jàpp wala gendarmerie jàpp, ñu ubbi enquête, yow xarit boo eggee sax mën nañ ne leen lii la def, waxuma la ak yaay. Maam Waalo xam na lu doomam yi def. Bu ma juumul doomam yi ñu ngi leen di toppee agression. Leer na. Souvent nag ngeen yërëm, waaye agresseur jarul yërëm. Sama wax nag dafa métti, parce que yéen ñii bu ñu leen agressé woon rey leen, ki la agressé ba mu rey la doo yërëm de, da doon agressé de. Na weddi mu wax dafa yoroon natt tuur, na génn mu ne dafa amoon oto bu mu doon dawal mu accidenté, c'est faux.
Agresseur ngay agressé ay nit bañ jàpp la, kooku jarul yërëm. Ku yërëm agresseur, dafa fekk agresseur agressé wu la. Parce que bu ngeen xoolee, ngeen dem ci police nationale bu Sénégal, bu leen ubbilee ay archive am, dina leen ne agresseurs yi ñaata nit la ñu rey ci biir Sénégal. Xam naa ne nag da ngeen di toog naan woy da ngeen yor xol bu rafet, mais ku agresseur agressé woon sa papa mu dee, doo am xol bu rafet. Ku agresseur agressé woon sa yaay mu dee, ku agresseur agressé woon sa jabar mu dee, ku agresseur agressé woon sa frère wala sa tante mu dee. Leer na. Donc bu ñuy waxtaan, waxtaan wax dëgg ca la. Donc il faut arrêter tamit nit bu toogee fii rek di jooy, di victimiser wu, ñu naan waaw doom yi daf maa manqué, six tabaskee ngi nii, quatre tabaskee ngi nii, cinq tabaskee ngi nii. Eh, ñii seen doom yi toog seen peggu ndey yeeg seen peggu bàyyi, ñu ngi biir Sénégal, tabaskee wu ñu 100 mètres. Boo juddoo fi ñu la war a juddoo, nga màgg war a dem nekk menuiserie wala tailleur wala mécanicien wala leneen, defoo ko, nga jëli ji ay paaka di agressé nit bay jame. Boo defee kaso 20 ans, da nga ko mérito. Sama wax nag day leer, ku mer sa problème la, mais Yàlla lu may wax ni xam na si dara, parce que dafa ne bu nit sàccee sax dagg leen loxo bi. Kon agresseur kenn waxatul ay waxam. Moo tax la plupart Sénégal, nit bu agressé, rawatina agresseur bi ànd ak ay nit, da ngay gis day am 10 ans de prison wala mu toog 4 ans, 5 ans, kenn du ko jugé. Parce que la fois même bu ñu lay agressé nga yor sa portable, boo résister rek dañ lay jam nga dee. Moo tax agresseur jarul yërëm. Donc nee leen ko mu bañ a sonalati nit ñi toog ci TikTok bi nag, sama doom yi jëndatuma sax xar bu ma kiiwee nii. Buñ ñu fatt, buñ ñu fatt, dëgg rek la Yàlla bëgg. Ku mer sa problème la. Ñii jur seen doom, def si ñoom yar, def si ñoom fulla, def si ñoom fayda, ñu nekk biir Sénégal, agressé wuñu. Ñii ñu ngi jaay café Touba, ñii ñu ngi jaay pain mayonnaise, ñii ñu ngi dem di def marchand ambulant, ñii ñu ngi ca Colobane di jaay ay t-shirt. Gëm ko nag ba jour ñëw ñu dem bitim réew. Donc ku fi jur doom, yaroo say doom, wala nga sàggan ba say doom def ji naka sudul noonu, kon bul toog ci devant les Sénégalais nag di victimiser wu. Justice day def liggéeyam. Danaa si ñëwaat. Ma gis vidéo dagg-dagg yi, benn maam Waalo, ma gis Biisu Ngoone di ko laaj ay question, ne ko xaw ma Maam Ndiaye Savon, mu ne non non, xaw ma fii laalaake sel, xaw ma lan ak lan. Ma ne ko gore dee ngi nii. Dëgg la, émission la ñu laaj loo xam ci Maam Ndiaye Savon. Ah, waxal lu baax li nga xam ci moom. Ah, Maam Ndiaye Savon de, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, parce que ba may nekk si ay jafe-jafe daan naa ko gis muy ñëw di ma soutenir. Waaw, loolu day yàqal doomu aadama dara. Moo tax léegi sénégalais, est-ce que nit jarati na defaral nit? Non, je demande la question. Est-ce que boo gisatee nit di sonn di torox, est-ce que jar na nga dimbali ko? Maam Ndiaye Savon kan la fi reyal doomam? Maam Ndiaye Savon lan la def benn nu mu tuddati, je sais plus sax turam bi, maa ngi koy fàtte. Maam Ndiaye Savon lan la def benn maam Waalo? Daf ko saaga? Déedéet. Daf ko dóor? Déedéet. Daf ko rey? Déedéet. Te pourtant teraanga bu ne Maam Ndiaye Savon defaral na ko maam Waalo. Mës naa gis benn live maam Waalo di live ba ci kanam, Maam Ndiaye Savon jënd fa valeur 100 000 may ko pour dooleel ko. Waaw, ku la defaral loolu war nga toog ci plateau ñu lay laaj loo xam ci kooku, nga ngay minimiser bu leen ma tuddal turu kooku, naan diw sel diw diw. Pourtant démb ba muy métti gisoo diw boobu, déggoo diw boobu. Mais boo ko waxee am ñu mer, mais man xam ngeen man lijjantiwuma ku mer. Boo waxee am ñu la saaga, man damaa faale ku ma saaga. Mais dinañ dégg dëgg bi, dinañ dégg dëgg bi. Wor baaxul, fàtte démb baaxul, rawatina jéeg. Bu sénégalais yi toogee gis ay jigéen ñëw place Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon ne hey, li ma sekk ak yooyu mooy jënd ak jaay, mayetuma kenn, bu ko kenn mere, ah, parce que elle a été trahie ci côté yépp nag.
Mame Ndiaye Savon a été trahi ci côté yépp. Xam nga luy trahison? Nit bu mënagul nga koy defaral, mu mën mu fàtte la, wala mu commencé mën mu fàtte la. Loolu mooy trahison. Xam nga gis naa fi yéen ñëpp barki démb naan woy Bassirou Diomaye Faye dafa trahir Sonko, parce que da ngeen jàpp ne que Sonko moo ko defar fa mu nekk tey. Donc tey Mame Ndiaye Savon tamit dafa am ñu mu defaral. Donc loolu bu jarul fàtte, il faut ñu koy fàttali. Ku si mer doo nit. Man li may wax nii, ku xool da nga ni dëgg la. Xanaa nga bañ Mame Ndiaye Savon wala bëgg ay vues taxaw ne Kaliphone, hein, Kaliphone li mu wax, Kaliphone wéro. Man duma sosal kenn, mais nit mënagoo dara, sa moromu jéeg di la jàppale ba nga commencé mën dara, kooku bu àdduna neex ba mu dégg lu ñaaw jóge ci yow, rawatina loo xam ne yàggul, loo xam ne ay 4 mois la def, 5 mois. Xanaa nit mën na jékki-jékki ne Mame Ndiaye de ba may defaral ça fait 15 ans, fàtte naa lim ma doon defaral. Mais loo xam ne 3 weer la am, 2 weer, léegi jamono ji ku lay defaral mën na tiit de, parce que dina ne ah, kii maa ngi koy defaral de, te gis nga ki ko doon defaral démb li mu ko wax, kii maa ngi koy defaral lii, ah mbaa suba du ma wax lii mbala mu def ma nii. Moo tax foo leen fekk yërëm leen. Mame Ndiaye Savon ba muy def ci xol bu rafet la ko doon defee, mais gis nga ils ont essayé tous les côtés pour dugal ko ci pax. Jërëjëf yow mi may nag boobu, merci beaucoup. Bu ngeen tapoté dina am solo, yéen ñi toog di seetaan live bi. Kër gee ngi nii, rien que la vérité. Déggu leen li may wax, bu ñuy saaga du yéen la ñuy saaga, man la ñuy saaga, mais je m'en fous. Man préparé naa sama bopp ci réseaux sociaux. Man dama bëgg nit bu mënee day ñëw taal TikTok am argumenté comme Kaliphone ni muy waxee ni man maa dàq saaga ñëpp, mais du ngeen fi dégg saaga. Mais nit bu toogee argumenté dinañ ko ne waxoo fi dara, mais bu xëyee taf saaga sa ñangamtaan sa langamtaan sa langamtaan, après boo paree da ngay tëddi. Kaliphone lijjantiwul loolu. Bu ñu gisee dëgg nañuy wax dëgg te Yàlla tax. Dama ne Mame Ndiaye Savon, elle s'est battue seule. Du état bu ko dooleel, du woykat bu ko dooleel, du benn nit bu jóge fële di ko dooleel. Ba mu commencé ba taxaw ba Sénégal yépp xam ko, si la yenn woykat yi sax commencé ko woy pour seen affaire dox, te ko mu woyit mu may ko xaalis. Ba mu demee ba affaire am dox, ci la yenn bongo maani di ko ñëw place am di ko bongo, mu yëkkati xaalis di jox. Donc moom moo promouvoir boppam. Loolu Yàllaa koy def ci nit, Yàllaa ko yëkkati, Yàlla moo ko yëkkati. Mais lu may waxati rek ci baadoo la, booy wër baadoo la ba ñëw Sénégal jàppal, il faut ñu wax ko nag, ku fi def yëfu baadoo la ñu ne baadoo la nga, parce que vidéo yi ñu ngi fi. Dugg leen YouTube, dugg leen TikTok, ngeen bës rek benn Maam Waalo ak Mame Ndiaye Savon. 3 mois ci ginnaaw da doon daagu di ñëw place Mame Ndiaye Savon, fekk Mame Ndiaye Savon di toog di léttu wala ak yaayam. Buy dem Mame Ndiaye compal ko, bu jommee Mame Ndiaye Savon di ko ne noppil, muñal. Kookoy dem ci benn laps de temps tey mel ni musut xam Mame Ndiaye Savon, bëggul sax jaar ci turam. Waaye ñooñu est-ce que jaruñoo tiit? Est-ce que jaruñoo ragal? Boo waxee ñu dugg ci TikTok bi di ëpp ñëpp làmmiñ nag, une deux ñu victimiser wu jooy victimiser, après sénégalais yërëm leen. Mais ku def yëfu baadoo la, da ngeen di taxaw ne ko yow yëfu baadoo la dëgg nga def, yow yaa bon ci jeeg, yaa bon ci jigéen. Sa moromu jigéen moo la jàppale barki dem boo njaay, sa moromu jigéen boobu ñuy wax ay waxam, yaa ngi yëg ne sax feebar na, nga waroon jël sa dàll dem këram ne ko dama yëg ne dangaa feebar, mbaa yaa ngi tane. Mais gisu leen ko. Nga toog télé ñu laaj la Mame Ndiaye Savon, nga ne fii du waxu Mame Ndiaye Savon. Waaw, fii du waxu Mame Ndiaye Savon, bëggul sax jaar ci turam. Loolay soxor. Mais Mame Ndiaye Savon, nit wax turam, ñàkk wax turam, Yàlla tàccu na ko, parce que ñëpp gis nañu macha Allah place am la toogoon di jaay, waaye gis ngeen lu mu andi woon di jaay yëpp, sunu borom dogal na si alhamdulilahi rabbil alamin, jaay na lépp, jaay na yëpp te feeñul ci télé, waxul ci rajo.
Mu toog fi mu toog di ambiance, di fecc, di jaay liggéey. C'est une brave dame. Ñaata nit la jël foofu ci foiram bi, ci place am, ba ci sécurité yi, ba ci ñii di nettoyer, ba ci ñii di cag-cag, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñu bëri si ñoom tey seen tabaski bu neexee Mame Ndiaye Savon tax. Kooku dafa war a dégg joko njal, dafa war a dégg thank you, dafa war a dégg jërëjëf, dafa war a dégg merci. C'est une grande dame, kenn mënu ko remplacer, kenn. Place am daf ko fees del, place am daf ko fees dell. Kookoy Mame Ndiaye Savon, muy jigéen ju mën góor, jigéen gu xam boppam, liggéeykat référence si ay moroomu jigéenam. Booy wax si moom fii doo fi jóge ci lu mu def ci lu baax ci biir Sénégal. Macha Allah, zéro faute. Man dama bëgg jigéen gu gëm boppam. Kenn mësul gis Mame Ndiaye Savon ci TikTok bi mu victimisé wu pour nit ñi dimbali ko. Kenn mësul ne Mame Ndiaye Savon la ñu àndil convocation parce que war na fay diw xaalis. Te xale bu ndaw la de. Li mu mën tey jigéen ñu bari mënuñu ko, góor ñu bari mënuñu ko. Xam na fu mu teg tànkam de, parce que ba mu amee as tuut fàttewul yaayam, fàttewul ay mbokkam. Minute bu ne nga dégg mu ne sama papa, sama papa. Ba mu defaree lay yaayam, defal papa, def frère, def sœur, mu defal yeneen jaamu sénégalais. Ku ne la dimbali, ku ne. Kooku bu ay nit jógee pour ne xaaral ñu soxore ko, xaaral ñu fàtte jëf yu baax yi ñu doon defaral, xamuñu àdduna. Moo taxit saa yi ñu yeewoo dinañu jooy ba wadd, parce que dinañ doon yaakaar ne kii de bu ñu xoolee place am ba dinañ jékki-jékki ne keneen luwe na place ba, moom daanu na, yorul sax vélo. Mais du ngeen ko gis te incha Allah liggéeykat la. Donc Maam Waalo, man damay taal sama caméra jàkkaarloog yow ne la dangaa gore di, dangaa baadoo la. Demal nga dugg ci TikTok bi nga xool Mame Ndiaye Savon lu mu la dimbali, lu mu la defaral. Kooku boo toogee ci plateau ñu lay poser question jëmale sa tur, yaa waroon ubbi sa gémmiñ bi taxaw ne hii may ma foofu 10 minutes. Maa ngi dégg fan yii dafa tawat, yàlla na ko yàlla may wér. Est-ce que xam ngeen ne kenn du Mame Ndiaye Savon nga tàgg ko wax ci moom lu rafet? Est-ce que xam nga ni ba may nekk ci jafe-jafe dama ko doon gis moom may yëkkati xaalis bu bari di ma may, di may sama doom, te sa moromu jeeg la de, boo ko magul magu la. Looloy dëgg. Mais ngeen gore di, ngeen fàtte démb, du ngeen ay nit yu baax, du ngeen ay nit yu baax. Te yàlla moo bëgg dëgg nag. Lii bu ma ko xuloon du ma am, du ma féex, parce que man je suis pas quelqu'un koo xam ne day tricher, jotoo ma ak dara ak Maam Waalo. Mais ñun dañoo nekk ci TikTok bi di suivre, dañoo nekk ci TikTok bi di suivre. Lu ñu gis lu jaaduwut buñ ci waree wax dañ ciy wax, parce que yàlla moo ñu nattoo ñu nekk ay waxkat. Donc bu ñu gisee lu waxu te waxuñu ko rek dañuy doon ay naafeq, moo tax dañ koy wax. Parce que man ay daggit laa gis ñu invité télé Maam Waalo, Maam Ndiaye, mais Samour génnal foofu, mais Samour, mais Samour gëj nañu gis nga jooy de, parce que commencé nga téye as tuut weccet yorogoo dara. Fii la sunu live bi, fii la ñu fekk nga doon live ba 5 heures du matin, ku wax nga jooy. Sama doom yi laay jooy, sama doom yi kaso, sama doom yi kaso, sama doom yi kaso, dañ maa wéetal, sama doom bu góor bi woon na ma tey def ma di victimiser wu. Sama classe gi yëpp yërëm la, mais ndeke yow jaroo yërëm, jaroo yërëm de. Après laa xam ne ndeke sa doom yi dañ doon agressé.
Man ku doomam agressé bañ jàpp ko kaso, du ma la yërëm, parce que sa doom boobu di agressé mënoon na jàpp sama doom rey ko, mënoon na ma jàpp man mu rey ma. Jaroo yërëm de, dëgg fa Yàlla. Yéen ñi naan dañ ko war a yërëm nag, agresseur yooyu bu ñu reyoon seen papa yeeg seen yaay, du ngeen ko yërëm de. Laaj leen Sénégal, Pikine ñaata yoon la agresseur rey nit? Caaroy ñaata yoon la agresseur rey nit? Grand Yoff ñaata la agresseur rey nit? Grand Yoff ñaata la agresseur rey nit? Parcelles ñaata yoon agresseur rey fa nit? Ak feneen ak feneen. Agresseur jarul yërëm. Ku yërëm agresseur dafa fekk agresseur musulaa jam. Jaru ñoo yërëm de. Moo tax ñooñu procureur du leen yërëm, justice du leen yërëm. Bu leen jàppee da leen di tëddal correctionnel pendant 4 ans, 5 ans, ñu doog leen jugé. Bu ñu leen jugé, tëj leen seen benn 10 ans, parce que agresseur fu mu lay jàppee da lay rey. Sàcc sax moo tane agresseur, parce que sàcc day dugg ci car rapide, tafu la ndànk, du yor paaka, du yor dara. Sàcc parfois mu dugg sa magasin, yoot saak ba daw. Sàcc parfois mu gis sa scooter mu jël. Waaye agresseur day ngànnaayu, guddi lay jóg, yore motom, yore jàmmam, boo riposté mu rey la. Donc nag bul sonalati nit ñi ñëw ci TikTok bi di jooy, parce que gëj nañ la gis nga jooy. Mame Ndiaye Savon moo la xam, moo la maîtriser, nii la la ko waxee woon. Moo duggoon ca live na la yow boo banquee rek waxate ni sa doom yi di jooy. Moo la xam dëgg nag, gëj nañ gis nga jooy lool sax. Taal live rek naan mais samour tabaski bee ngi ñëw, sama doom bi nii, sama doom. Romb naa sax benn vidéo sànq daggit ndeysaan nga si wax bay gaaruwaale, xaw ma Bijou Ngoné tamit, xaw ma ngay kiiwal foofu. Ay maam wàllu lu la dal, génnal si li nga ne, génnal si li nga ne. Gis naa la ngay kii foofu di naan da ngay sànni Bijou. Bijou moom businessman la. Bijou Ngoné boppam rek la bëgg dem. Bu ma jógee si maam wàllu tuuti, ma wax leen nit Bijou Ngoné, après dinaa leen ubbil antenne bi it ngeen woote bu dee bëgg ngeen si wax, parce que mbir mi du man donc comme d'hab, rien que la vérité. Bijou Ngoné moom it boppam rek la bëgg. Elle travaille de. Fu ñuy dégg yenn millionnaire ak milliardaire, foofu la bëgg a lancé wu. Ay jamono ba mu gisee Mame Ndiaye Savon dafa téye dëkk bi, dafa def approche ci Mame Ndiaye Savon. Ngeen ko doon gis mu koy invité ci xewam yooyu 2STV, di ñëw di yaayoo Mame Ndiaye Savon ne maay yaayam, def ko xarit. Noonu lay def de, parce que day business, day wër xaalis. Jékki-jékki it gis na ni maman it mu ngi topp, mu ñëw wax ak moom pour foire. Maman bu toogee jàkkaarloog ñun ñii dina xam ne foire bi tur la si am, turu maman moo organisé foire. Waaye Bijou Ngoné mooy teg plan bi yépp. Nañ dem police, nan wut sécurité, nan wut bâche, nan woo Viviane, nanu def lii, nañ jox kii kii. Gars yi business business la. Bu ñu paree nii seddoo lañ jëm, dañuy dem tëju si nekk. Quota bâche bi day génn, quota sécurité bi day génn, quota Bijou Ngoné day génn. Liggéey la, business la, am na solo nag, liggéeykat la. Maman it macha Allah liggéeykat la, mais dañ leen bëgg wax ni que rek macha Allah, waaw, si yéen seen bopp xam ngeen loolu, bopp xam ngeen loolu. Bu jëlee bay jël 2STV ba andi ko ci digg foire ba di fa def ay émission am, on connaît tout de. Macha Allah, day business de, day business. Maman bu ngeen ko laajoon, maman jox ñu numéro téléphone borom baas yi, du leen ne 77 852, du leen ko wax de. Boo ko ne woon maman commissaire bi leen signaloon nu mu tudd, du leen wax tur bi. Lépp Bijou Ngoné moo ko téye. Business la ci biir business. Loolu nag dafa am solo. Sénégal moo jëm kanam. Ay jigéen la, ñoom ñëpp dañuy liggéey. Stand bu ne dañ ko loué 400 000 bala huit 500 000. Boo laajee maman tracé wu ko, Bijou Ngoné moo xam yooyu. Maman xamu si dara. Maman xamul place dafa war a jar 400 000 wala leneen. Moom xam na ni daal dina andi bagaasam ñëw ambiance fecc. Bijou Ngoné toogee fa la di noté lu leer. Day liggéey, businessman la. Moo tax ngeen gis Bijou Ngoné presque foire bi yëpp mu ngi foofu. Day liggéey, demul feneen. Day jóge Sénégal di dem ba Amérique di liggéey, di defar ay bâche. Day job, day liggéey de, macha Allah. Mais nag c'est excellent, c'est très bien. Man ñaawlu ma ko, liggéey la. Ay jigéen ñu ànd liggéey, après ku ne day gagné. Maman amuloon esprit boobu, amuloon esprit boobu. Xaar ma def foire bi, def base 300 mètres carrés, 400 mètres carrés, xaaral ma woo combien de policiers, xaaral ma def podium. Amuloon esprit boobu, parce que wàcc bees la si.
Mais Bijou mooy organisateur bu mag bi. Yéen xamu leen, day mel ni Kaliphone tey rek bëggoon dugg ci làmp te mosoo organiser làmp, day dem jege ji Aziz Ale Ndiaye. Aziz Ale Ndiaye ànd ak man ci job bi nag. Après nag dañuy def liggéey, business la, am xaalis la. Léegi bu ko wonee yoon bi nag ba mama kompe ji ëllëg ci biir, mama mën na tëgg ay foiram, tëgg ko Tamba, tëgg ko Diourbel, tëgg ko Ndar, tëgg ko fu ko neex ci àdduna bi. Lu leer, barke yonent bi, lu leer. Mais dërëm bi génnul gaal gi, day des ci biir Sénégal. Te ñoom ñëpp it ay jigéen lañu, ay brave dame lañu. Man soxoruma, waaw, man soxoruma. Ku gisee ni Kaliphone dafa soxor, wéru. Mais dëgg bu jotee dañ koy wax. Bijou Ngoné du toog ne loolu du dëgg, billaahi du ko waat. Jékki-jékki rek naan man way dañ maa wax na la ñuy defee foire rek, ma wax leen, expliquer leen. Kon du si sonn. Nit boo gis muy sonn rek, lu ñu naan mag du naan ndox mu tàng, suukar see tax. Suukar si, mag bu naanee ndox mu tàng, suukar see tax, parce que business la. Moo tax sax ngoon nga gis ko foofu mu ñëw toog ba ci jouru organisation ubbi bi, gis nga ko sànca bu dëgër la ñëw def, toog, ñëw jiite mbir mi, et elle fait partie. Kenn invité wu ko de, kenn invité wu ko. Ku ñu invité am na nooy ñëwee, ginnaaw ngay toog bala ñu def la invité d'honneur, ñu jox la benn fauteuil nga toog na le. Leer na, lu leer laa leen di wax. Xuloo ma, xeexuma nag, waaw, mais dëgg rek te Yàlla tax. Ay business man la ñun, ay ancien lan, ay magum jëmm lan. Waaw, Yàlla na leen Yàlla di may nag ñuy am foire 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 foire, di si gis seen bopp, di am xaalis. Leer na, waaw, man lu leer laa leen di tegal. Bijou Ngoné bu toogee dalay koy yëgal benn instant sax am na ñu koy naan, am na benn daggit, xam nga man souvent daggit laay romb. Am na ku ko doon naan xaw ma Bijou Ngoné, xaw ma kii, mu ne man kenn moomu ma. Wax na dëgg, day liggéey. Maam Ndiaye moomul Bijou Ngoné, mama moomul Bijou Ngoné. Suba benn femme bu tudd Kumba bu ñëwoon engagé Bijou Ngoné mu defal ko foire. Gars yi business, day liggéey, day toog ak yow. Musique bi mën naa ko gérer, podium bi mën naa ko gérer, police dañuy dem engagé chaque jour. GMI bu ñëwee, lii lañ koy fay par jour. GMI dañ leen di fay, du gratuit, dañuy fay chaque GMI, dañuy jël 30 éléments police wala 50, lii lañ ko. Ancien la, xam na si lépp. Ba ci Wally Seck bii buy organiser ay kii grand théâtre, Bijou Ngoné def si business, day liggéey, moom day liggéey lu leer. Kon lii nag du nit ku xamul rek mooy toog ay Kaliphone da nga soxor, mais dañuy waxtaan, business la, day liggéey. Da koy def ak Wally Seck, da koy def ak Youssou Ndour. Da nga yaakaar ne bu Wally Seck di xewle, Bijou Ngoné xëy suba teel taal otom dem foofu di monter ay affaire, day monter parce que dafa fan Wally? Déedéet, day jóg. Youssou Ndour bu xewlee, Bijou Ngoné ñëw gaare otom, ñëw podium, téye affaire yi, bu min bi jotee mu taal pédale yi, tëf tëf, gratuit? Déedéet. Kon it maman bu xewlee, Bijou Ngoné jàpp-jàppul ne maman way benn jigéen bu kii xaar ma gunge ko. Déedéet, elle travaille, day job, day liggéey. Te it am na si droit, am na si plein droit. Dañ koy waxtaane rek. Waaw, day liggéey, jigéen ju mën góor la. Leer na. Waaw, yéen ñii di naan et après, et après mooy pour ngeen xamee ko noonu. Man meruma de, bu leen mer nag. Yéen ñi naan et après, et après mooy pour ngeen xamee ko noonu, pour ngeen gis ne que Bijou Ngoné nekkuloon figurant, nekkuloon al toppe, nekkuloon invité, businessman la, liggéeykat la. Moom ñëw jënd stand andu ko fa woon, te doon liggéey, xool mbir mi nu muy demee, ñu xool ñaata stand la ñu am, stand bu ne ñaata. Après bu ñuy fay géwél yi, du maman rek mooy jékki-jékki naan nañ jox kii 10 000, moom da siy participer, day ne non, kii 10 000 bëri na si moom, nañ ko jox 30 000. Viviane, contrat bi li ñu koy fay lii ak lii ak lii. Bas Cuun lu ko fa andi, dañuy xam ñaata lañ ko fay. Business la, elle travaille. Mais dama bëgg ngeen xamee ko noonu, business la. Bijou du maman la njëkk liggéeyal Sénégal, laaj leen ko. Bu doon Bijou dafa ñëw liggéeyal maman gratuitement, kon ñu mu mës a liggéeyal Sénégal yépp gratuitement la leen liggéeyale. Bijou liggéeyalul kenn gratuitement. Mu ngi seetaan live bi, saagaw ma ko, xasuma ko. Elle bosse te macha Allah, félicitation, liggéeykat la de. Ku soxla numéro boo ko woowee nga ne ko dama bëggoon foire Pikine, mu ne yaay bañ. Waaw, foire bi nii lay demee, bu dee am ngay nit, man damay ñëw apporter, après on gagne, nga gérer, ma gérer, ku ne dox sa dox. Day liggéey, mu ngi noonu dem ci xar yi, bu xamee fu muy indi xaalis day du dugg. Dem na si xar yi, xar day indi xaalis, foire bi day indi xaalis, mu dugg si, day liggéey. C'est juste pour ngeen xamee ko noonu. Leer na.
Na nag yenn dof yi nga xam ne seen xel yi seen tuuni la nekk, ñoom dañuy jékki-jékki naan way da nga soxor. Mais li may wax nii, y a rien de méchant. C'est une Sénégalaise, elle travaille, elle est là pour encadrer liggéeykat yi ndaw yi, businessman yi yu xamagul yoon bi. Mais mag du naan ndox mu tàng sans dara, suukar moo nekk ci biir. Bijou amul tempsam pour perte naan day dimbali benn nit, day gunge benn nit, nekkul si loolu. Moom kan moo ko gunge? Moom dafa jàng mbir mi, mu fay jël tempsam, nekk borom kër, dina bàyyi jëkkëram fa la ñëw di takk jiin, di toog ci ay foire ci rek diw moo ma neex. Après mu am fii, yàlla na la Yàlla defaral jàmm, du ko defaral sax sëñ bu mag ba. Même màggal bu xewee ay baasam bu koy da koy loué. Nañ waxte dëgg, elle travaille, elle bosse. Mu ngi seetaan, dina ne Kali a raison, elle travaille. Yéen nit bu dee ay nit ngeen, da ngeen ne exactement, elle travaille, gunge na maman ci foire bi, liggéey nañu, business nañu. Après ku ne seddoo. Yow mii di toog nag naan tu es jaloux, yow après amoo si dara. Maman day gagné, Bijou day gagné, ñii defoon foire bi dañuy gagné. Yow mii toog fi nag di mer, yow amoo si dara.